Day mi ngi mel ni ku tëb dal ci xal dese na la geneen tëb. Le Quotidien naan maan ña ngay xuus rek. Présidentielle bi mel ni géej mënta jeex. L'Enquête Quotidien naan kon ñoo yey ndeke yoo Karim Meïssa Wade day double nationalité am feeñal na yeneen ya ca suuf. Le Quotidien naan kon en tout cas Rose Wardini ña nga naan moom it double nationalité la am. Tribune yéen kaay naan kon moom procureur na ci wax naate ñaar ñu xeexul laata songoo di am ci mbir mi, ndax coowal bi nationaux yi day boo moytul moo dara taal réew mi. Moom procureur nag waral ni niib candidat yi nga xam ne dañoo am double nationalité daal di koy nëbb, ndax nag dañoo def déclaration sur l'honneur. Déclaration sur l'honneur boobee ñu def waat ne lépp loo xam ne charte Sénégal laaj na ko ngir ñu bokk ci élection présidentielle yi matale nañu ko. Te moo ne charte Sénégal dafa ne képp koo xam ne bëgg nga dagat baatu askan waroo am ñaari nationalité. Am ci ñoom ñoo xam ne am na ñaari nationalité. Tribune naan maan bokk na ci ñoom Rose Wardini nga xam ne ña ngi koy tudd. Moom Rose Wardini ci bés bi Le Jour naan déet, amoon naa ko, faxas naa ko. Tribune yéen a kaay ne ko ma ñëw rek, mbaadu yow Rose nag yaa Karim Meïssa Wade mii da ngeen a yemum àtte ak yeneen i candidat yoo xam ne ñi ngi ci biir élection présidentielle bi te nee na ñaari nationalité la ñu yor. Anta Babacar Ngom ci Vox Populi naan ña ngi ma cay tudd, man benn nationalité la am te mooy bu Sénégal. Tribune yéen a kaay naan tempo tempo, Karim Meïssa Wade ñaari nationalité la am. Soxnay PDS ya nekk ca Italie ne déet, Karim Meïssa Wade ñaari nationalité la amoon na leer. Moom Karim keroog ba nga xam ne Conseil constitutionnel ma ngay tabb yore nañ këyit goo xam ne firndeel na leen ne moom Karim Meïssa Wade mii amatul nationalité française, waaye ñenn ci liste définitive bi tey te am ñaari nationalité, lan mooy seen atte? Soxnay PDS ne ca Italie naan ngembu nañ ba dëgër, ndax Karim Meïssa Wade mii daañu xam ne réew mi am na fi bàjjen te élection présidentielle yi moom dàq rek, amul luñ ciy wax lu dul dàq élection bi, ndax nag Karim Meïssa Wade mi ñu faxas daañu ko réccu wala ndax bu dee ñaari nationalité moo tax ñu faxas ko, benn bi Karim gàntal na ko, waaye ñi gàntalul te bokk nag lépp soxnay PDS ca Italie di ko jiiñ Amadou Ba. Le Peuple naan man en tout cas Khalifa Ababacar Sall ma nga naan ma ngay jàppale Karim Meïssa Wade ci lii, nañ xuus ci mbir mi ba jeex, leeral nag lan moo tax Karim mënta bokk. Ma nga naan ña ngay encouragé Karim Meïssa Wade mu daal di xeex ba am ndam ci lii. Tribune yéen kaay naan kon am nañu am double nationalité jàll nañ. Le Peuple naan kon laaj bi mooy lan moo waral sept sages yi bàyyi ñooñee ñu jàll, su dee am na mbaadu nag Conseil constitutionnel warta démissionné. Laas yéen kaay naan kon enquête parlementaire bi moom ña ngi koy patam patamee, gaa yaa ngi koy saax-saaxee ngir mu gaaw taxaw. Le Point Actu naan man mani la diggante président Macky Sall ak Amadou Ba lu xew, laaj baa ngoog. Cheikh Omar Sy, conseiller spécial ci primature, nee na commission d'enquête parlementaire bi la ko sabab taxawal ko ca palais la jógee. Commission bi daar daar liggéeyam taxaw ni ki démb. Mame Mbaye Niang barki démb xas na Amadou, dara fekk ko ca. Amadou Ba kenn gisatu ko ci peggu président Macky Sall, lan mooy problème bi? Tribune yéen kaay naan kon laaj ba kay da ngeen ko war a gën a xóotal moom moo di nag bi la élection ña nga tàmbalee saax-saaxee candidat yi ca dépôt parrainage ba. Processus ba nag foofe lañ ko tàmbalee patam patamee nërmel ko. Fichier ba nag kenn mënu caa gis sa bopp, ñii naan ñaari fichier ñoo am, ñeneen ña ñett, nit ñi daal di réer daar daar ca fichier ba. Tribune ne ma yemun ca, ñu am candidat yoo xam ni jàllale nañ leen te ñu am double nationalité, mbaadu nag ca cappaandaw la lii lañ ca jublu woon mooy dem ba fee temps jaxase carte gi. Moom président Macky Sall nag mbaadu moom la ñu bàyyile report bi, mbaadu lu njiit njaag ci report bi nga xam ne moom la ñuy waxtaanee, moom Sall nag moo ko daal di jiite. Sud Quotidien naan kon élection yi day buñ ko dàqee ci réew mi lu risqué la diggante Benno Bokk Yaakaar ak Parti démocratique sénégalais. Critique yéen kaay naan kon Sall cellam gi yéen jaaxalu leen, fi mu toll nii ña ngay patam patame institution bi nga xam ne daanaka bokk na ci gën a rëy ci réew mi. Moom Sall mu ne pat, ñuy jël ñoo xam ne ay gor lañu di leen jori xeer te ñooñee daanaka gàlloo réew mi. Moom président Macky Sall ma ne mu maye pat. Léegi nag Sall lan mooy rôlam ci mbir mi? Thierno Alassane Sall ci Walf Quotidien ne ko dara, bëgg def coup d'état constitutionnel rek, dàqi élection kese képp la ñu bëgg nag, moo tax lii lépp daal di juddu ci réew mi. Vox Populi naan kon cey buñ dàqee yi la élection. Professeur Moussa Diaw naan kon jarta rafetal de, bu ñu dàqee élection yi moom président Macky Sall dina sóob loxoom ci ëkk. Bu yaakaaree ni dina dàq élection yi génnee ci nii, Sall juum nga de. Bu dee bëgg nga sooy Sénégal, élection yi na teer. Yéeni kaay bi naan kon article 52 nag, docteur Abdoul Aziz Mbodj naan kon lan moo fi bloqué, lan moo tënk Sénégal ba article 52 ñu war ko waxtaanee? Gis nga président Macky Sall mii bu dàqee élection yi dina fi def lu ne weng loo xam ne Senghor mësu ko fee def, Abdou Diouf mësu ko fee def, Abdoulaye Wade mësu ko fee def. Birahim Seck bu Forum Civil naan kon dañ fay gisul lu fi ñor bañ koy macc, dàq élection pour lan? L'Observateur naan kon en tout cas yéen a ngi fowe seen xel yi. Aliou Ndiaye mu Ndiaye si sak Birahim Seck naan Sall delloo sil sa xel te xam ne yaa ngi bëgg dugal réew mi ci guuta goo xam ni maar day taali. 24 heures yéen kaay jox kàddu Moussa Sène Absa, moom cinéaste bi di laaj lan moo xew Sénégal te lii lépp nag li ko fi waral moom moo di prince bu Qatar bi. Ma nga naan kon jëlal sunu ñaq mu sim sa cere.
Demal say banque ca Londres roppi loo fa amoon, waaye ngalawaay sunub Sénégal daal bàyyi ko ci jàmm ak dal. Turbine yéene kaay mel ni ku naan leen da ngeen déggul de, dama ne du Karim Meïssa Wade képp moo am double nationalité. Bari na ci candidat yi ñoo xam ne ñoom it ñaari nationalité la ñu am, te tey jii bokk nañ ci liste définitive ñu war a dagat baatu askan wi. Lii tax nag 50 candidat yoo xam ne dañoo xeex seen ak ak yelleef, patam patamee leen, caxat caxatee leen, daal di leen di seppee ci élection yi, daal dinañuy dem ca mbootaayu xeet ya, waaye tam dem ci Union européenne jébaane fa Sénégal. War nañoo dajeeg représentant bu Antonio Guterres. Collectif bi nag Malem Jorg war leen dajeel laataa ñuy janoog taskatu xibaar yi ngir wax leen lépp loo xam ne tukkee na ci seen ndaje googee. Parti bii di Sénégal sunu yitte pax ma nga naan Sénégal daal yéen a yor seen cëggal guy, xool leen tànneef yi gën ngeen samp ko ci boppuk réew mi. Pax naan candidat yi lu ngeen mën a wax sénégalais ci élection yi nay doon kàddu jàmm, ndax Sénégal daal jàmm gën ay. Te yéen it candidat yi lépp lu tukkee ci élection yi na ngeen ko nangu. Yéen électeurs yi déglu leen ba xam candidat bi gën, déglu leen programme yi, xool ka nga xam ni moo gën ci Sénégal ngeen tabb ko bañ caa amuk parparloo. Sénégal sunu yitte naan Sénégal na doon seen yitte, ndax ka ngeen di tabb fi mu toll nii moo war a ñaabar ñaabari yóbbu Sénégal ci ëllëg wu gën. Réew mi ko dajee naan kon ca ñiñ war a tabb bokk na ci Bassirou Diomaye Faye. Tey jii candidat la man ca kaso ba, moom Bassirou lànkal nañ ko yaay, nee nañu liberté provisoire. Ñu ne déetawaay nag moom Bassirou Diomaye Faye ñu koy dundaloo daanaka jaxaat na ma ca kaso ba, ña ngay caxat caxatee néegam saa su ne mel ni kuy wër dara. Moom Bassirou Diomaye Faye tiit fi mu ne ci lekkam, ndekki jëlatu ko, tiit tamit ci kaaraangeem, fi mu ne wàññil nañ ko bés ya mu doon gis ay mbokkam. Bassirou Diomaye Faye ci ëtt bi lay dalal ay ganam, amatul waxtaan ci peto, amatul woote téléphone ci koo xam ni yéen kaay bi ne ma candidat la ci élection présidentielle yi. L'Observateur naan kon xam nga foowe xal mu lakk sa daay, daanaka lii moo am ci réewum Sénégal ci la élection présidentielle. Ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Si sàkkuteefu quoi Parti démocratique sénégalais moo di ñu andi ay leeral ci nanu rek éliminé yenn ci ay candidat ca Conseil constitutionnel ba, candidat yi ci présidentielle bu 25 février. Mamadou Fofana, ñu desandi kon ci liggéey commission d'enquête parlementaire boobee. Bu ñu liggéeyee ba noppi nag, daanaka gannaaw ba ñu taxawal biri be yooyu yëpp, seen liggéey boobee nag, bu ñu ko liggéeyee ba noppi, conclusion yi duñ ñëw rek siwal ko ci mbedd mi, dañuy wootewaat plénière Assemblée nationale bi nag, ñoom ñooy décider xool ndax dañu koy siwal wala benn pàcc rek la ñuy siwal, am dañu koy denc pour ñoom rek seen biir. Théodore Chérif Monteil mooy ni xamle, ancien parlementaire la ñu teew lay kàddam.
Parlementaire ay information la ñuy dem outil. Donc il faut que nit ñi xam ne du police, du tribunal, dañuy uti ay information rek del ko Assemblée nationale. Léegi comme teg nañ commission bi, commission bi dina daje pour élire seen bureau. Bureau bi day am benn président, benn vice président ak benn rapporteur. Bu ñu defee loolu rek, commencé tàmbali nag oo nit ñi nga xam ne am nañ yaakaar ne mun nañ leen indi leeral ci mbir mi. Bu boobaa buñ ñëwee tontu, ñu laaj leen, ñu wax liñ ci xalaat. Bu ñëwul tontu it, commission bi du tere mu continuer liggéeyam ba bu amee ab mu daal di bind rapport. Rapport boobu da koy jagleel Assemblée nationale. Il faut que nit ñi xam ne que commission d'enquête parlementaire, rapport am du rapport public, te maanaam li ci nekk assemblée rek moo mun a wax ndax da koy wone wala du ko wone. Ah, dañ wax ne que booy def commission d'enquête parlementaire, yow mi nekk ci biir commission bi sax amoo droit waxtaanee lañ fay waxee. Te tamit bu assemblée décidé ne du ko publier, ku ci waxit code pénal daf lay attaqué ci article 363. Donc ñoom bu ñu paree loolu dañ koy jagleel bureau Assemblée nationale. Bureau Assemblée nationale mooy décider bu ñu demee ci plénière bi. Plénière bi mooy décider ndax dañuy rendre rapport bi public wala ndax dañ koy denc. Waaw, xam nga commission d'enquête parlementaire nag moom mënul woñ loxo kenn moom.
Mënul wañ loxo kenn, waaye nag li ñuy xaar ci commission d'enquête parlementaire, Mamadou Fofana, ni ab liggéey daanaka bari na lool nag, ndax nag ay révélation tàmbali naa génne.
Waaw, muy loo xamante ne ni liggéey la bu ñuy xaar boo xam ne war nañ ko mën a def ci defin bi nga xam ne ak anam bi nga xam ne moo gën. Parce que d'abord il faut comprendre que mission d'enquête parlementaire, elle est coûteuse. Nekkul loo xam te ne nii da ngay ñëw rek ci benn fan wala ñaari fan nga war ko mën a def. Parce que bu ñu fàttalikoo, am na ñoo xam ne dem nañ di enquête ji ba ci bitim réew, des fois da la fay yóbbu. Et loolu pratiquement toute la commission dañ leen di jël en charge, nourri, blanchi et puis avec des indemnités et autres. Donc loolu day wane ne kon liggéey bi nga xam te ne nii ñu ngi ko ciy xaar, war nañ ko ci def ba mu mat sëkk. Beneen bi moo di ne tey gravité wu li nga xam te ne nii moom moo am, mu di ay tuuma yoo xam te ne nii dañ ko jël lal ko ci ndodd ñi nga xam te ne nii moom mooy Conseil constitutionnel, ay hauts magistrats, ay nit ñoo xam ne dañoo am ay njaboot nekk ci dëkk bi, def pratiquement mun nañ wax capitaliser lu mu gàtt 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 30 ans voire 40 ans d'expérience ci li nga xam te ne nii moo jëm ci wàllu magistrature bi. Mais bien au-delà.
Il y a cette corporation qu'on appelle la magistrature, mais également il y a l'image du Sénégal. Donc cela veut dire que boo xoolee ba ci biir, kon mbir la boo xamante ne nii bu jégg dayoo la, boo xam ne kon dañ ci war a indi ay leeral, ndax li nga xamante ne nii lépp wax naa la ko, parce que day transcender aujourd'hui la personne de ces magistrats, day transcender aujourd'hui cette corporation et ça transcende également l'image du Sénégal. Moo tax nag liggéey bi war a nekk liggéey boo xam te ni dañ ko war a def ci anam goo xam te ni gu jaar yoon la. Beneen bi, wax nañ ne bu ñu woowee nit nangul sax wuyu si. Démb dégg nga Seydou Diouf, moom ci boppam wax na que éléments yi nga xam ne moom lañu am ci à leur disposition, moom la ñuy jël pour mën a enquêter ci loolu. Maintenant loolu aussi peut-être que dinañu gën a réconforter si ñu gën a xam fu dëgg bi féete. Maintenant fu may jeexale moom mooy mën nañ ko siiwal, mën ñu ko siiwal. Mbir mi ni mel, d'abord nañ ko jaarale ci yoon. Enquête parlementaire la, bu jeexee nañu dem plénière, waxtaane ko fa, siiwal ko fa, et bu ñu paree également ñu porter ko ci li nga xam ne mooy à la connaissance du public, parce que dafa nekk mbir moo xam te ni dafa soxal Sénégal gi yëpp et nekk loo xam te ni tey dem na ba nar a entacher li nga xam te ne ni moom mooy le processus électoral. Et loolu, dès lors que loolu am na, je crois que amul kenn ku war a ignorer justement les conclusions de cette
Conclusion yu play li nga xam ne mooy enquête bi. Ñu waxtaanee kon collectif bu 49 candidats spoliés yi jëm ci wàllum parrainage, ñu recalé leen si. Nee nañu nag dinañ teseex tey ji suba représentant bu secrétaire général bu Nations Unies fii ci diwaanu Ndakaaru. Ci ngoon si ñu am rendez-vous ak chef bu mission d'observation électorale bu Union européenne fii ci Sénégal. Buñ si noppee ci ñaari ndaje yooyu nag, dañ amal ñoom collectif bi ak janoox taskatu xibaar yi sa siège bu mouvement Gëm sa bopp si kër góor gi. Ñu ngay joxante dig daje 17h30 ci seen janoo googe taskatu xibaar yi. Dëgmal ba tey ci présidentielle bu 25 février, ñu ngi ci wàccaay li liste de passage yu candidat yi ci mu di temps d'antenne ci RTS. Daanaka nag xam nañu ko, mu di première vague bu nga xam ne dinañ amal seen enregistrement vendredi, maanaam àjjuma ëllëg, wala tey jii mooy àjjuma, ñuy jéggalu. Ak nag beneen pàcc bi daanaka samedi lay doon ëllëg. Mu mel ni kon dinañ def seen enregistrement, waaye ñu amal ko ci jamono ji nga xam ne commission d'enquête mi ngi def ab liggéeyam. Xel mu nga cay tàmbalee tey bu ñuy agité naa ndax élection yi dañu ko war a nag dàq am déet. Ñu ànd see Fatimata Diop.
Aljuma ci 0 heure mooy passage jëm ci wàllub rek candidat yi ci élection présidentielle yi. Dinañ ko door enregistrement yi ca RTS. Mu nekk nag 20 candidat, 10 yi aljuma la ñuy enregistré, 10 ya ca des samedi gi. Enregistrement yoo xamante ne dafa ñëw ci contexte bu xaw a doy waar, ginnaaw contestation yu bari lool ci diggante candidat yi ñu rëkkale, rawatina nag Karim Wade mi nga xamante ne nag ay député ñoo porté combat ba ci Assemblée nationale. Ci plénière commission d'enquête parlementaire bi ba ñu koy taxawal, gis nañ ne coow li bari na loolu, waaye terewul 120 député nee nañu waaw, 24 yi ne déet. Waaye nag ñenn ci député yi sax gis nañ ne am na ñoo xamante ne sàkku nañ ngir ñu daal di reporter yi la élection présidentielle. Bu dee wàllu yi, ñoom dañoo taxaw ne temm bu Karim Wade bokkul, élection du am ci réew mi. Waaye nag ci fàttali ba tey ci boobee passage jëm ci wàllub RTS ak candidat yi, mu mel ni am na ñoo xamante ne boo moyul duñ ca teew. Bokk na ca Diomaye Faye mi nga xamante ne ba tey ji demande de liberté provisoire am bi avocat am dugal dañu ko gàntal, muy doyen des juges bi. Loolee yépp nag li muy firndeel moo di processus bi mu ngi wëy malgré yi les contestations.
Si moom mën nañ jàpp ne kon élection dana am, vu que ne toll nañu ci war a enregistrer candidat yi, war a def seen i déclaration, seen passage en tout cas sa RTS.
En tout cas li processus normal bi laaj ci la ñu nekk boobu ak léegi. Dépôt parrainage, vérification, validation, période de recours ak yeneen yooyu yëpp. Lii nga xam ne moo jëm ci journal de la campagne, traditionnellement noonu lañ koy tuddee, mais le terme administratif c'est temps d'antenne. Temps d'antenne bi nga xam ne moom la ñuy diffuser sur le média public qui est la RTS. Donc logique boobu ba léegi ci la ñu nekk. Et buñ fi tolloo, ñun buñ nekkee xale dañ daan yàqamti sax journal de la campagne booba. Xamoo dara ci politique, mais comme nekk na loo xam ne duñ ko faral di dégg wala ngay dégg mag ñi lu ñuy nettali ci politique ak la cay xew, cokkaasante beeg xasante geeg ñoom seen, da nga daan yàqamti booba. Xëy na télé demul demewul nii, mais nga am sa rajo bu ndaw, seen rajo seen biir kër, 19 heures jot nga taal ko déglu journal de la campagne, ay meeting ak ay tàccoog ay xaxaranteeg ay yu kenn xamul nga ci doon dégg. Tradition boobu nag moom moo continuer ba fii. Te loolu li ko indi mooy, maa ngi koy expliquer la dernière fois, li gën a indi sax période préélectorale bi ñu ne benn propagande politique du am ci média yi.
Lu ni mel moo taxoon, parce que RTS kese fi nekkoon doon relayer le discours d'État, le discours, disons, du parti au pouvoir, parce que souvent on fait la confusion entre le média d'État et le média du parti au pouvoir. Donc discours parti au pouvoir rek nga fa doon dégg, opposition bi presque inexistante sur le média public. L'opposition s'est battue de sorte que ñu nangul leen ne bu élection desee weer, amul benn propagande, discours politique wala lu ni mel ci rajo wala télé wala sax dem ba presse écrite, parce que jamono jooje presse écrite tam amoon na. Et c'était tous des supports d'État. Ñu xeex ba am période boobee. Léegi nag période boobee dafay commencer ak période campagne électorale, nga xam ne tous les candidats, ku ci nekk da ngay am temps d'antenne méngoo ko ak sa morom, 3 minutes wala 5 minutes wala 7 minutes, ku nekk ci yem ak heure bi nga xam ne ci la ñu war a jàll. Looloo indi période bi, mais ci loolu lañ nekk ba léegi, en attendant de voir peut-être la suite à donner. Mais c'est vrai que ñu ngi ci contexte boo xam ne c'est une forte période de contestation avec ces velléités de report yi nga xam ne moom moo taxaw.
Jamono jooje, waa Cadre unitaire de l'islam au Sénégal di CUDIS, ñoom ci boppam am na doxalin gu yees gu ñu sumb, tuddee ko yóbbalu candidat yi. En tout cas benn mémorandum la, këyit bu ñuy dëxëñ ci 7 ci ay ponk yu nga xam ne ni dañ koy jébbal 20 candidat yi. Su ko defee nag, ñoom it bu ñu jël kàddu wala bu ñu nekk ci terrain bi ci campagne bi, ñu xam ne ñuy waxee yenn kàddu yi nga xam ne day yeegu fitna, ñu mën ko moytu ba noppi it bàyyi xel bu baax dëkkandoo jàmm sa gën ga nga xam ne dëgg la gu ñu teg baaraam, en tout cas fii ci réewum Sénégal. Lancement nag bàkk boobee ñu yëkkati, maanaam yóbbalu candidat yi, ñu ngi ko amal démb ci teewaayu Abdoulaye Sow Dabakh, Mamadou Barham Ndoye.
Xeex lépp lu jëm ci xibaar yu dëgguwul, jële fi tamit yenn waxu soxor yeeg iñaan yi. Ci lii la kuréel bi di Cadre unitaire de l'islam au Sénégal taxaw ngir ñu amal ab élection bu dal.
Way politique yi woo askan wi ci li nga xamante ni mooy rafetal nekkin wi. Campagne bi ñu nekk mu nekk campagne boo xamante ni doon ci wax loo xamante ni dina indi ay ñagas-ñagas. Ñu leen di ñaan mu nekk campagne bu civilisée.
Woo askan wi ci jàmm, ñu war koo gën a bëril ci xutba yi, niki noonu fexe ba nu ñuy jëfandikoo médias sociaux yi ci anam bi mu gën a rafetee.
Waruñu ko utiliser ci loo xamante ni da nga ci jàllale ay ñaawteef. Fexe ba jàngalaat askan wi, jàngalaat kilifa diine yi, ñu jox leen ay jumtukaay ba nga xamante ni réseaux sociaux yi dinañ ko mën a utiliser.
Ab mémorandum di seeru càkkutéef wax nañ ko ñeel présidentielle bile, bokk na ci njàngatu suñu kilifa diine yi, ñu dugal leen ci njàng meeg njàngale mi, ñu taxawal itam semaine bu ñuy daloo lépp lu jëm ci wàllub jàmm ak tolérance ak yeneen poñ yu ni mel.
Am lu ñuy wooye un conseil consultatif boo xamante ni ay way diine ñoo koy sënk, mais aussi mu am benn ministère boo xamante ni day jëmmal mbirum diine, def benn plan Marshall jëmale ko ci daara.
Dañ doon essayé nag, mu di ñaareel bi yoon gannaaw bu 20 janvier bi nga xam ne jot nañu ko amal. Test la bu nga xam ne dañuy xool ndax dem beex dikk bi ci saxaar si, rawatina ci wàllum jënd mee njaay mi, ndax lépp dana aw ci yoon. Daanaka nag démb mbooloo mi ba ñu déggee saxaar sa yuuxu, ñoom ñëpp dañoo dikk ndax lu ñu namoon la. Ca Tambacounda ñu fekk fa Mamadou Samoura.
Gan bi nga xamante ni moom la askanu Tamba yàgg xaar mujjee naa yegg si, mooy saxaar si.
Am yokkute si njaay mi, dina am yokkute si ñi nga xam ne bu njëkk dañ doon am ay jafe-jafe bagage yu dem, oto yi daan chargé bagage. Incha Allah dinañ gis seen bopp transport, incha Allah. Assurance tam dina gis boppam, ñun restauratrice dinañ gis suñu bopp.
Bii nag mooy ñaareelu essai bi.
Dañu toll ci jamono bi nga xamante ne moom la ñuy wax jamonoy tàggat, mooy essai. Essai yooyu nag ñi njëkk a wax essai yoo xam ne du ànd ak lenn la. Barki semaine bii bi weesu, maanaam ay bés bii weesu, def nañu li nga xamante ne mooy voyage bu njëkk, tukki bu njëkk ci kaw chemin de fer bi. Boobu ñu ngi ko def ak benn machine bi ñuy wax boureuse, moom moo indi premier test bi. Mu nekk loo xamante ne lu amoon solo la, mu dox yoon. Tey jii nag mooy deuxième essai bi. Ñu indi nag li nga xam ne moo gën a yaatu, indi ay conteneur, indi locomotive, teg ko ci raay bi, dawale ko Thiès ba fii.
Bu ñu sukkandikoo ci ministre conseiller di Pape Amadou Ndiaye, essai yi dafay daal di wéy fii ak 10 fan.
Mu ngoog, lu am solo la, Mamadou Fofana, surtout ci wàllum commerce bi, jënd meex njaay bi.
Waaw, xam nga lii ñu defaraatoon chemin de fer bi nga xam ne mooy dem ba Kidira. Dafa nekk loo xam te ne nii lu am solo la. Yaa ngi koy wax retombées économiques yu muy indi, mais boo xoolee day indi njëriñ ci lu bëri. Benn bi ci wàllum transport, parce que transport de marchandise, boo xoolee lim la mën a jural ci li nga xam ne mooy wàllum koom-koom.
Mais régler également li nga xam ne moo jëm ci wàllum accident yuy am, te li ko ëpp ay camion dañ leen ciy indexé, parce que boo xoolee axe Mbour boobu nga xam te ne nii bokk na ci axe yi nga xam te ne nii moo ëpp presque accident jëm Fatick, Kaolack ak ñoom seen. Tey train bii nii dina mën a régler situation boobu, dina tax camions yi dinañ mën a yegg si ba Kidira, jëlee foofu marchandise yi, transporter ko pour mën a dépasser frontière bi pour mën a dugg Mali. Mais tamit dina tax zone yi nga xam ne yëpp train bi da koy traversé, mais ñoom ci wàllum koom-koom, ñi doon jaay, ñi doon jënd ak yeneen ak yeneen, justement day créer viabilité surtout li nga xam te ne nii moom mooy ces zones là. Et loolu bu ko defee, li muy régler ci problème à la fois kon day bëri. Kon donc initiative yu mel nii, lu ci mel nii autorail bi nii, nekkatul loo xam ne lu ñuy naatable la. Donc taxawoon ci pour mu mën a teguwaat ci raay lu amoon solo la. Et man dama jàpp ne am na ay projets yoo xam te ne nii képp ku mu mënti doon koo xam ne da ngay jiite Sénégal, c'est pas parce que fekk nga fi loo xam ne nit def na ko fi rek il faut nga reprendre ko wala nga tegee ko ci yenn neneen noo xam te ne nii nga bëgg ko def sa moomeelu bopp. Loolu nekkul lu am solo. Li am solo moom mooy projet boo ko fekkee te mu am njëriñ lool ci tous les plans, retombées économiques, li jëm ci wàllum accident yi mu di ko régler, mu jëm également ci li nga xam ne transport bi, marchandise yeeg yooyu da koy régler. Mais loolu kenn mënul wax ne amul solo. Donc da nga ko war a gën a dolli, peut-être gën a dooleel. Loolu nañuy xaar, mais pas di ñëw di ko mettre ci situation boo xam ne après il faudra tout reprendre kii, te loolu su boobaa daf ñuy jural koom-koom goo xam te ne nii dañ ko ci ñàkk. Donc loolu lu am solo la. Je crois il faudrait que ñu gën ci góorgóorlu, gën a pousse yëf yi mu gën a dem, def ci moyens yi nga xam ne yëpp moom lay laaj. Bu ko defee, je crois dina nekk loo xam ne lu am solo la par rapport ak zone yëpp yi nga xam ne mi ngi koy.
Jaajëf, jaajëf Mamadou Fofana. Tës ñu waxtaanee tolluwaay réew mi. Yéen waa Thiès soxla ngeen train bi de, comme Thiès am na benn dëkk ñaata gaar.
Man de bu ma ci naree wax damay gàccaay ngalamal liggéeykat chemin de fer yi.
Voilà.
Waaw, ñoom am nañu njaaraama gu rëy parce que yàgg nañu xeex lii depuis jamonoy Abdoulaye Wade.
Lu am solo.
Train bi ci la commencé woon gàll góose ci jamonoy sax parti socialiste. Mais dem ba benn période vraiment mu taxaw quoi, taxaw. Te personne mënu laa expliquer li tax train bi taxaw au moment où ñu ngi investir ci yeneen secteur du chemin de fer, comme TER bi nekk Ndakaaru di ko prolonger ba AIBD wala am projet pour yeggali ko Thiès. Mais au moment où le train traditionnel, rail traditionnel bi nga xam ne moo fi nekk, yàgg fi, doon ñu jàppale ci lu bare bare, doon sukkali koom-koomu gox yu yëpp yi nga xam ne traversé na ko, de Dakar à Kidira, de Thiès à Saint-Louis. Mais gox yooyu yëpp dañoo mujjee naax saay. Mais comme train bi góorgóorlu na ba jóge na Thiès démb yegg ba Tambacounda, kon mën nañoo léegi dundee yaakaar valablement en attendant l'exploitation commerciale. Parce que premier essai yi, je le rappelle, ak entretien rail bi, mi ngi jógee ci période avant période Màggalu Touba d'ailleurs. Et gis nañu Màggalu Touba, train bi au moins yegg na ba Mbàkke ci ba sax transporter ay nit. Kon loolu avantage la. Léegi nag li ci des mooy ñu yeggali ko également du côté du nord, mu yegg ba Saint-Louis, yegg ba Ndar, traversé waat goxu Louga yëpp ak yeneen gox yi. Mais li des ma mbay mooy volonté politique, parce que gis nga volonté politique tant que amul, lii mënul am. Et je trouvais mal que Macky Sall defar lu mel ni TER ba pare di fi bàyyi raay bi nar a dem te raay bi du dundaat. Donc heureusement que ñu ngi koy indiwaat, amaana fii ak mois d'avril dina commencer waat exploitation commerciale. En tout cas ñuy encourager tous les cheminots ak seeni ay mbokk yëpp, parce que lii bu xesee nekk sa cosaan, nekk sa deret, mënoo seetaan raay bi muy dee.
Lu am solo la. Jaajëf. Rédaction baa ngi xaar ci actualité bi midi. Ñu jàkkaarloo moom parce que ne ko déglu sax wala dañ koy déglu ci 89.7, dama koy forcer.
La voix d'or.
Voilà, mooy borom.
Dama koy forcer.
Mooy borom édition bu mag bi de.
Wax dëgg yàlla, bu présenté rek nga xam ne ku mënee présenté daa mën nag.
Dañ naan fasu naaru góor.
Waaw, daw doog mbayaar.
Très bien. Tàggat yaram lañ koy jeexalee, quart de finale yi, 34e édition Coupe d'Afrique des Nations, ajjuma ji lay door 17h. Nigéria, triple vainqueur bu CAN bi, dana jàkkaarloo Angola ce stade Félix Houphouët-Boigny. 20h, République démocratique bu Congo war a défier kon Guinée ce stade Alassane Ouattara. Guinée mi nga xam ne am na qualification historique am ci quart de finale yi. Match bi nag contre RDC mu di lu am solo pour Syli national. En tout cas programme bi noonu la tëddee. Quart de finale yi ba tey, CAN bi ëllëg samedi, Mali dana.